Garaaw moom Cheikh ci zaal bi ne zunubu shuyuuxi la tuxfar. Waaw, zunubu shuyuuxi la tuxfar, wa dalik an axadu minni al ahda ala hada al wird wa taarradu li hidayati. Nee na bàkkaaru ñi ci tariqa bi yépp danaa ko baale ba mu des yu sëriñ si. Cheikh a wax de, mu nga ca Jawahirul Maani, liir leen ko, ma nga ca Kashful Xijaab, liir leen ko, mu nga ca Durratul Xarida, liir leen ko. Waaw, Cheikh nee na ñi ci sama tariqa yépp seen bàkkaar mën naa ko baale ba mu des bu sëriñ si. Ñu ni ko sëriñ si lu tax? Mu ni ñu yaakaarale leen sama wird te lu ma lor ci ñoom la jóge. Mu ni boobu duma ko bale. Waaw. Arra mu ni ruux yaa miskin, ndeysaan, ruux yaa miskin taallami sunaa. Nee na magay def tarbiya, waaye xaleel du def tarbiya. Nee na xaleel buñ ko ubbee ci alquran ba mu mën a jàng fatiha mag ya ca topp, na dem wuti métier ndax mu teral ay way juram. Waaw. Mu ne azzaay man zaara waliyan wa qad axada an cheikhin idni laa yantafiu bil awwali wala bil thani. Nee na ku dem ci ku ma jox sama ndigal ba mu jox ko tariqa bi ba noppi, bis bu ziyaarate ku bokkul ci sama tariqa dootul jariñu ca kee te dootul jariñu fii. Mais kooku c'est simple. Amal sa soxna mu romb la fi dem te dëkk keneen, luy xew? Assiin mu ni saaiqu saada yasuuqu unaasan li hadihi alxadara walsaarifu alilahi yusarrifu unaasan anha. Nee na xàmmeel leen ci sama tariqa conducteur yi. Nee na am na conducteur yu nga xam ni ku dugg seen waruwaay texe yomb la, ndax bala ñu laa wàcc yóbbu la fa texe. Mu ni waaye am na ñu nga xam ni it dara du seen métier lu dul dévier, Yàlla leen ko nattoo, ku leen topp booy génn sama tariqa doo ko yëg. Ashin mu ni shafaani llahu fi ahli asri min xiini wiladati ila xululi qabri. Fa qaala baadu alxaadirin wa rubbama ziyaadatan ala dalik, fa sakat walam yunkir alayhi. Cheikh dafa toog ni andeysaan ku mu neex nga bàkkaar ci, ndax itam sama boroom ci garanti yonent bi may na ma ñu ràmm ku bokk ci sama biir tariqa. Keroog ba mu juddoo la ko warlu, ba keroog ma dugg bàmmeel. Am ku toog fa mu toog ni ko yemul ca bàmmeel, même bu duggee bàmmeel. Mu ne ko mu ree ko reewu li nga wax dëgg la, waaye yaa ko yeggale. Waaw, yaa ko yeggale. Waaw. Mu ne assaad, mu ne alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tusilu saaxibaha, walakin ida athara lam yajid man yaxud bi yadihi, bi xilaafi cheikh almurabbi fa innahu kullama athara almurid yaxudu bi yadihi. Mu ni ku amul sëriñ.
Salaatu ala nabi mën na la yeggale ci yonent bi, waaye attention, bul fa kastalu, ndax nee na boo yemee ci salaatu ala nabi ba fa kastalu, doo gis ku teewaat ci sa loxo yëkkati la. Waaye ku am ndigal nag ci ku Yàlla jox ndigal, foo fa kastaloo mu jàppaat ci sa loxo nga jóg. Waaw. Addaad mu ni damina al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lii wa li ashaabi al kummal anna kulla man amila amalan min ahli hadihi alxadra wa tuqubila minhu fardan kaana aw naflan yu'tina allahu tabaraka wa taala ala dalika alamal di'fa ma yu'ti li saaxibihi wa nahnu ruqud. Ah waaw, Cheikh nee na yonent bee ko jox garantie ni ko sa xeet ñi ci nekk sa tariqa, lu ci nit jaamooti Yàlla, bu dee farata bu dee naafila, bu ko defee ba noppi bala ñu ko caa fay moom, yaak ñi nga àndal ba dugal ko ca tariqa ba, yéen la ñuy fay lu ëpp lañ koy fay, donte da ngeen di tëdd di nelaw. Waaw, parce que tax nga tal ko talu ko. Waaw waaw, man yashfa shafaatan xasanatan yakun lahu nasibun minha. Ah, ba ca des atta Cheikh daal kenn xamul lan la. Mu ne at-taalib kaddiib, waaw, la suuf wala xalib, wal aami ka naaja minha suuf wassamn wallaban. Kon nag alxadar alxadar, kenn mësul dégg loolu. Cheikh nee na taalibe Tiijaan na xam ni melokaanu till la amee. Waaw, mu ni till du joxe soow te du maye niw. Mu ni waaye ku dul taalibe nag bu la neexee di tënk xaru tënk, man nga caa am soow, man nga caa am niw, man nga caa am sax leen. Mu ni waaye ma yëgal la nag ni la xar ak till duñu ànd. Jeex na. Waaw, yow amoo ca yële benn, bu ko amee it mu yëgal la ni la xar ak till duñu ànd. Waaw. Adda mu ne dhillul arsh sa yadillu asxaabi yowma al mawqif. Waaw waaw, aha, waxin la pour wax la ni la da ngay gis ku nga xam ne parce que Yàlla du boole teraanga yépp jox ko nit. Ixdal xusnayayni rek moom la lay jox. Bu la joxee bii fokk nga muñ bi ci des. Kon nag ku ñu jox loo war a amee àllaaxira ëllëg, nga bëgg a ñee ko am àddunay kese ba fàtte sa bopp tem ni dangay ànd ak moom, ànd ba du sore. Waaw waaw waaw. Moo tax mu ne dhillul arsh ci xarfu da sa yadillu asxaabi yowma almawqif wa lahum lutfaani, lutfun xaasun bihim wa lutfun maa aamati nnaas. Waaw, nee na yonent bi di jox na ma garantie ni ku bokk ci man ëllëg ca taxawaay ba ñëpp yi jaaxle, Yàlla dina jël benn keppaar gu jóge ca arsh mu yiir ku bokk ci sama tariqa taam ndigal. Nee na te itam am na xeetu lutf te mooy ñeewant.
Gu leen Yàlla di beral te du tere ñu am bu ñu bokk ak nit ñi. Xamuloo ni loolu mën nga ko am foo ko nangoo. Daan nga gis nit ñu dem ziyaari Tiwaawan, dem ca rang ba ak na naaj wa tànge, am ku la fekk ca rang ba xàmmee la, rocci la, yóbbu la ci barab, jox la nga naan ba mu sedd, mun la toogal bu góor gi feexee ma yóbbu la ci moom. Nee na dana am ëllëg. Waaw, ñoo xam ni coono ba Yàlla mën na leen ci musal. Waaw, dinañ leen rocc ba ñu jeex, yóbbu leen ci barab zillul arsh di leen keppaaral, ñu jox leen ca yañ leen di jox, ñu serlu ba waxtu wa jot rek am ku ñëw indi fichier yépp ni leen yépp réglé nañ ko. Waaw, waaw, lay ndeysaan, gàddu clé, lay ndeysaan, gàddu ñi am suite ñu jox leen seen suite, lay ndeysaan. Waaw, ñi nga xam ni standing la ñu am ñu jox leen. Waaw, ñi nga xam ni yu économique la ñu am it ñu jox leen. Waaw, ay cheikh nag nee na sama waa kër sullatum min al axirin la ñu bokk. Waaw, waaw, waaw. Ba ca des mooy al ayn. Cheikh ni usaatu ahli al xadra yuslaku bihim maslaka ahli badra yughfaru lahum ma qad taqaddama min dambihim wa ma taaxar. Jeex na. Cheikh nee na ñi bokk ci sama tariqa te am ndigal te yàquñu seen ndigal, yéegale nañ leen ci martaba waa Badr. Te martaba waa Badr fa Yàlla commencé ak ñoom mooy bàkkaar yi weesoon far na, yii ñëwit far na, jeex na. Waaw, waaw. Ñu ni ko alxayn, mu ne guyumu sama qad takunu isharatan li dunubi al ibad. Kon nag istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Mu ni léeg-léeg bàkkaaru jaam yi wala bàkkaaru ñi sàggan léeg-léeg mu dajaloo ba yegg fu nga xam ni bu nit ñi amee dégg, bu ñu xoolee ci jaww ji yëg ko. Waaw, na bàkkaar léeg-léeg mu am fu mu yegg ba bu nit ñi amee dégg Yàlla wan leen ko ci jaww ji. Waaw, ni moo tax kon nag ne nit ñi di gaaw di balu seen bàkkaar, ndax am na loo xam ne dara jaru ko. Waaw. Alfa mu ni fa man kaana inda nafsihi shay'an fa huwa inda Allahi la shay, wa man kaana inda nafsihi la shay fa huwa inda Allahi shay. Ndeysaan, Cheikh nee na ku toog ba yëg ci sa bopp ni dara nga rekk, yëgal ni keroog ci kanamu Yàlla doo dara. Waaye nee na ku yëg, ku toog nag ci sa maandu nga nangu ni doo dara, boo ëllëgee boo demee ci sa borom xam ni dara nga. Alqaaf mu ni qaala li sallallahu alayhi wa sallam qul li asxaabik laa yu'di baaduhum baadan ndax fa innahu yu'dini ma yu'dihim. Cheikh ni yonent bi nee na ko waxal sa waa tariqa bu ñu lorante, ndax bu ñu lorantee ku ci lor sa morom rek ma jot ca sama wàll. Moom yonent bi. Kon nag ku bañ a lor yonent bi dangay bañ a lor sa moroomu taalibe. Alkaaf mu ni kullu ma dakartuhu lakum fi hadihi tariq mimma tafaddala allahu bihi ala asxaabina waaqiun in salimna min makrillah. Mu ni fal anbiya warrusul ala jalali qadrihim Wa ulwi mansibihim ma aminu makra Allah, ndax fala yamanu makra Allah illa alqawmu alxaasiruun. Lu ma la dig ni Yàlla dina la ko defal ëllëg, boyo boo gëm ni dina ko def, lu dul naagu dugg, lu dul naagu dugg. Mu ne Yàlla nag ku mu mas a bëgg a yàqal rek dugal na naagu ci yow. Waaw, moo tax naagu baaxul, loo mën a am nga jàpp rek. Waaw, ndax Usmaan ibnu Affan moo waxoon ni bu ma demoon ba buntu aljanna, ndeyjoor bi dugg te càmmoñ bi duggagul sax duma wóolu, ndax bu neexee Yàlla mu ni na dellu sil. Waaw, waaw, moo tax ku naagu rek yàqule. Waaw, ba ca des itam ci xarfu laam moom Cheikh mu ni laa yakmulu nafu l ashyaai illa baada bulughiha. Mu ni bàyyi leen di xayli mbir, Cheikh a ko wax, bàyyi leen di xayli mbir. Waaw, lu ñor waddal boppam. Waaw, kenn mësul gis loolu. Waaw, bàyyi leen di xayli mbir, lu ñor waddal boppam. Waaw, kon nag loo yëg ñu di la ko ñoox rek baaxul. Waaw, doon sa yit Cheikh ndeysaan moo am fayda. Fan yi passé mu ni Pape Malick a ngi toog, Mansour a ngi toog, maa ngi toog, Sëriñ Habib ak Sëriñ Maodo mi ñu ngi toog ak Omar Sambo bi. Mu ni ma waatal leen ci Yàlla ni sama borom bu ñëwoon ànd ak Jibril, ànd ak yonent bi, ànd ak Cheikh sama turandoo, ñuy indi ni dañ may sedd cër, ma delloo leen ko, ndax fii ma toll ci âge bu fekkul ma seddu ba noppi soxlaatuma dara. Waaw waaw waaw, wallaay billaay wallaay, wax na dëgg. Nee na fii ma toll 70 at, bu fekkul ma am li may am ba noppi, wala fekkul ma judduwaale ko, jaratu ko. Wala qad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijani wa li annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani. Cheikh moo wax Alaaji Abdu Kan na dem seeti Maba. Waaw, mu seeti Maba, ñu joxañ ko soxna sa muy maam Selbe. Mu ni ko demal nga jëli ko. Waaw, mu ni ko fu mu ne? Mu ni ko ca jiyaat ja. Mu ni ko pour lan? Mu ni ko mu bañ leen génn. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax dafa am xalifa cheikh buy ñëw te foofu la war jóge. Waaw waaw kay, looloo waral ma ñu jël Selbe. Waaw, Maram juddu ca, ñu jël Maram jox Abdou Kan. Cheikh Sukayrij bind ca Maroc pour wax ni moom Alaaji Abdou Kan min xulafaa cheikh ala alxaqiqa. Kon li nga wax ni maam boo am ci jàkka lañ ko suul, waaye maam bu ma am xalifa cheikh la. Waaw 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 waaw, ñëpp la wax. Waaw waaw waaw. Kon nag nee na bu leen xayli dara, lu ñor woddal boppam. Waaw waaw waaw. Kooko sunu maam ba ca Touba, Serigne Touba waxoon na ko, nee na ñaar kenn du leen xayli. Waaw, addiye ak taalibe kenn du leen xayli, bu ca war rek, bu ca ñor waddal boppam. Taalibe bu am conviction te yaa ko tax a jóg, kenn mënu ko dévier. Waaye ku am hadiyaam yoon yéene la ko it, kenn mënu ko nangu ci moom. Waaw waaw, moo tax rek noonu la demee. Ci xarful miim moom Cheikh mu ñaan ni bàyyi leen seen néew faatu.
Ngeen di ko njaganaayale turu Yàlla wala kaamilu alquran. Ndax nee na ki xas faatu la koy jëriñ ci ruuxam la ne. Te nee na boo dafa defee turu Yàlla wala kaamilu alquran te dafa génne ci salte, salte ba du déggug turu Yàlla, bu boobaa nga lor ko. Waaw. Ca la waxe itam ni néewu jullit ak lu pas-pasam rëy rëy, bu dee buñ ko sangagul malaaka du ko jege. Bu dee fekk sanguñu ko mu laab, malaaka du ko nangoo jege. Te bu ñu ko téye 12 waxtu te julleewuñu ko, malaaka yi duñ ko mën a ñaanal. Bu demee ci 24 waxtu nag te kenn julleewu ko, ñu def échange, jëli beneen néew, beneen jëmm ca barsax, indi ñoom pour mën koo ñaanal, pour jëmmal seen yéene. Waaye ñu jël jëmm jojo yóbbu ko Serendib. Def ngeen ko ci seen góor gi mu tudd ko. Benn entrepôt la, wala ñoo yóbbu carcasse yi. Ku ci dee te julleewuñu la, ñu yóbbu la ca entrepôt ba pour def autopsie, pour seet lu nekk ci sa xol ak sa ruux ba ñu yeex daa jullee. Pour wax la yëfu jaamur la. Amin, incha Allah. Mu ne an nuun annaasu lyawma kaddajaaj. Kon nag aatihim ma yaxsuluuna fi fammihim wala alayhim fihi nag min ayna huwa. Billah. Fammihim wala alayhim fihi nag min ayna huwa. Billaay, loolu daal kenn mësu ko gis. Cheikh ni niti tey yi nag ma yëgal leen ni ñoo ganaar a yem. Ganaar lenn rekk ko yitteel mooy bu xëyee balaa ngoon jox bi fees. Nee na kon nag bu dee loola la booleeg nit ñi, feesaleel seen jox, waaye bu leen may nag ñu naan la foo ko jële. Waaw, waaw, ko war a jox nag jox ko, waaye bu ko may nag mu naan la foo ko jële, parce que Yàlla fa muy jaar ak jaamam moom rekk ko xam. Waaw. Alha mu ne huwa sallallahu alayhi wa sallam kafaani alxudur maa asxaabi inda almawt wa inda alsuali fi alqabr. Cheikh dafa toog am ku ñëw nuyu ko, ne ko néew la. Ki ko nuyu nekk néew la. Cheikh xamul nu mu tudd. Mu ni ko ah, di yéen a waxoon ni ku dee ci seen tariqa di ngeen ko yëg, di ngeen ko assisté ba fañ koy laaj, te man maa ngi nii dee te xamoo sax nu ma tudd. Mu ne ko da nga dof rek, yaa xamul lu nga xew, parce que man yonent bi moo ma wàcce ci loolu, amul kenn koo xam ne maa koy taxawul sama bopp, ku ci dem rek yonent bay taxaw. Mu ne ko kon moom nga waroon a laaj lu tax xàmmeewu la. Mu ne ko mais man amatuma jot di taxawu samay néew, yonent bee ma koy defal. Ak ko nag doy na doy na doy na cër. Waaw, doy na cër. Mooy li góor gi wax léegi ci ne am na lu nga xam ne ku la ko dig ëllëg it ne la wan fii dara. Waxin la Sëriñ Babacar Sy, góor gu tedd ga, daan wax ni demal maa ngi ñëw, boo ñëwee fekk ma fa ko gën a wóor. Waaw, demal maa ngi ñëw, boo dikkee fekk ma fa moo gën a wóor. Waaw, waaw, waaw. Bu ñaar waaw, xarful waaw.
Mu ni wallahi ma inda Allahi abgad min ulaika alulama alladina yatakabbaruna fi l ard wa yakunuuna xuyalaa bi malabisihim wa xaylihim wa rakbihim. Mu ni Yàlla nee na amul ñu mu gën a jëppi boroom xam-xam boo xam ni wala boroom cër bu nga xam ni la muy bëgg nit ñi gëme ko cëram mooy mbub ma muy sol, wala oto ba muy dugg, wala kër ga moo dëkk. Nee na koo xam ni loolu nga bëgg nit ñi gëme ko sa cër, nee na bu la nit ñi defee nit Yàlla moom pare na ci yow. Waaw, parce que wolof ma wax ni ku ne la ngay gëne sa morom nag booy sangu doo ko summi. Waaw waaw. Xarful yaa nag mu de xaraf bu am solo te laaj ngeen xalaat ci. Te Cheikh ay wax de, billahi alladi la ilaha illa huwa. Xarful yaa mu ne Yazid bnu Muawiya mal'un li qawli llahi azza wa jal inna alladina yu'duuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira wala idayata lahu sallallahu alayhi wa sallam a'zam min an qutila waladuhu wa qutia rahimuhu min ajli xilaafatin ma katabaha allahu wala rasuluhu alayhim. Cheikh tudd Yazid ibnu Muawiya ni Yàlla alak na ko, Yàlla rëbb na ko, ndax li Yàlla wax ci aaya alquran ni ñii lor Yàlla ak yonentam, ñii lor Yàlla ak yonentam, Yàlla rëbb na leen ci àdduna, rëbb na leen ci àllaaxira. Mu ni te itam lor yonent Yàlla ëppul fexe ba bakkanu sëtam rote ci sa loxo, bakkanu sëtam rote ci sa loxo, te mooy Alxuseyn. Nee na te la ca gën a metteeti mooy ñu rotal ko ci turu xilaafa bu leen Yàlla joxul, yonent bi joxu leen ko. Du fa am, du fa am. Moo tax ñu laaj Cheikh baatu muqaddam lu ko indi ci tariqa bi. Mu ni bi may ñëw booba nuru nuru li dafa bare, te ku kaaloo ñu ne la sëriñ nga, te bëgguma ñu jaxase sama tariqa. Ma seet ñama doy te war a mën a tette nit ñi, ñu nekk ay mursid. Ma bëgg mu simple ndax bañ ñu xëccoo cër, moo tax ma def baatu muqaddam. Lu simple la, mbooloo mën a ña jiitu ci seen kanam kay lu simple la. Waaw, mu ni ku ko jàppe woon noonu mu baax. Muy waaye li nit ñi xamul ci wàllu tariqa moo di al cheikh, baatu sëriñ li muy rëy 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 ci tariqa, baatu al Ustaaz moo ko ëpp doole ci biir tariqa. Looloo tax mu yéeme, al Ustaaz moo ëpp doole al cheikh ci tariqa. Looloo taxoon wax naa leen ko ca gannaaw, qaadi ma Jaxate kala ba mu demee bay bëgg a wuy ji boromam te xam ni jàng lu ne taamoo kilifa baaxul, te muy wut kilifa ba yem ci cheikh. Waaw, mu indi qasidam ba waman li bi ustaazin aluudu bi wirdihi. Waaw, ana baatu Ustaaz ak wird. Waaw, waman li bi ustaazin aluudu bi wirdihi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi, waman li bi ustaazi al asaatidi jammatan yufarriju gamma al yawmi aw fazaa al gadi. Waaw, mu ni dama bëgg kilifa, kilifa bu nga xam ni bu may daw di ko wuti, yeneen kilifa di daw di ko wuti, ndax ñépp moom la ñu yaakaar. Ok, Kooku mooy al ustaaz. Ñu ne nag al ustaaz lu tax ñu tudde ko ko? Ñu ni parce que moom yajma.